Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare askanu Njaañ wépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital nag sunu kilifa yu tedd yi nekk ci sunu kanam, muy sunu wayjur Sëriñ Amar Diagne, xalifa Sëriñ Bay Diagne, ak Alhaaji Njaga al imam, sunu wayjur moom itam, ak mboolem njabootu maam Njaga Fatim gépp. Di nuyu itam monsieur le maire Mansour Sour ak mboolem équipe bi mu àndal, rawatina Ablaye Niang nga xam ne moom moo yor secteur bi nekk. Di nuyu itam sunu gan yu tedd yi ñu nekkal, di am mbégte ci yëkkati kaddu goo xam ne kaddu cant la ak ngërëm ci liggéey bu rafet, bu yaatu, bu set, bu sell bi nga xam ne defal nañ ñu ko tey jii te ñu yàgg ñu ko defal. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci. Man mi nga xam ne maa nekk ci bopp bi, nekkal fi askan wi, te wa ma sahidna illa bi ma alim na, duñ wax luñ gëmut, liñ gis ñoom dalal sama xel. Diouf mi nga xam ne naka jekk moom lañ mas di booleel, saa bu ma ko gisee sama xel day dal. Moo tax bi sëñ Moussa Diagne ñëwee di délégué bi, loolu laa ko njëkk a seedeel. Man ko barab bi nga taxaw day, ñoom ban fi njëkkee ñëw lañ fi fekkoon waa dëkk bi foogu woon war naa mën a mel nii. Yéen ñi may dégg xam ngeen ko. Keroog bi bis bi ñëwee bañ célébré ko, ñëpp dañuy wax ne fii day, ndax ni ku ne boo yokk xam nga ko. Waaye tey jii itam nag wax dëgg Yàlla liñ soxla woon ci ñoom am nañ ci lu kawe sunu njort, ndax ñun bañ waxtaanee day waxoon nañ ne peel bi dana ñëw, camion yi nag benn lañ yaakaaroon, gën jaa bari ñaar, waaye ñetti camion ñëw na te lépp mi ngi ci suñu disposition. Kon loolu mënuñu ko ñàkk a seede. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant itam seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen yabal. May seedeel ñoom itam ne lépp lu leen santoon def ngeen ko ni ngeen ko war a defee. Kon Yàlla na ñu defal tawfiix. Barab bii nag barab la boo xam ne barab bu dee si yokkoo la. Waaw, dañ daa wax naan képp koo xam ne naroo falu, booy wut nguur, boo ndef am nguur doo jaar teg sa tànk Njaañ. Booy wut ab barab boo fa nëf yokkoo doo teg sa tànk Njaañ. Képp koo xam ne sa mission ñëw na Njaañ itam nga def ko te rafetal ko, soo fa jógee da nga yëg ne demoon nga Njaañ. Barke boobu yi nag maa ngi ñaan yéen itam, xaw ma ku fi mas a toppee, waaye Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Ngir bëgg sun dëkk bi rëy jëm ca kanam bandi koroy ci lépp luy aw doxinam. Foo gis lu baax wuti nga ko, foo xam lu baax andi nga ko, foo gis njariñ ñoddi nga ko, te sakku woo ci ab dërëm. Foo gis lu baax wuti nga ko, foo xam lu baax andi nga ko, foo gis njariñ ñoddi nga ko, te sakku woo ci ab dërëm. Te sab liggéey weesu na Njaañ ba jàll war si biti Njaañ, tax nga ba ñépp wut si Njaañ ngir say liggéey di fi am. Làq nga Jaañ ngërëm yu rëy ci sunu maam Alxaaji Mbay. Sëriñ Mandu Jaañ def na la ngay ku tay te lii doy na ngërëm. Am nga ngërëm ci sunu baay Sëriñ Amar mi weeru waay. Def nga ko nag muy royu waay. Moo tax baloo.
Ñu di leen seedeel ne suñ xol sedd na ci. Ñu ngi ñaan nag Yàlla na ci xol Sëñ Tuubaa sedd noonu yi. Jëf nag mooy li am solo, ndax nit de loo ko bëgg a bëgg a dimbali, mën na koo dimbali te jëfut lu tax nga mën koo dimbali. Yéen nag seen jëf ji, ndimbal lu ngeen ci sàkk war ngeen ko ci mën a am. Kon Yàlla nañu ci Yàlla fekk ak moom, ndax wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Siblaat nee na fu jëf feeñe wax dootu fi am solo. Seen taxawaay bii te tàmbaliwul tey jii, te dëkk bi rek moo tax ak nit ñi. Loolee nag ñoo ngi ciy yeesal sunu pas-pas, di ci yeesalaale seen pas-pas yéen ñëpp, di ñaan Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndimbal te ku dul moom yoru ko, ndax moo ko wax wa man nasru illa min indillah, ndimbal moom ci Yàlla képp lay bàyyi ko, te ku fi raw ban di la yéem dañ laa dimbali. Sëñ Blaat nee na, sëñ Luxaar nee na jàmbaar amul kuñ dimbali moo am. Lay tax nga am ndimbal loolu nag taxawaay lay doon, te am na ci ñun ñii. Kon Yàlla na wàcc ndimbalam ci ñun ba adduna bépp xam ne ñii day dimbali nañ leen. Alquran nee na wa amma ma yanfahu naasa fa yamkusu fil ardi. Képp koo xam ne dangaa taxaw di jariñ nit ñi, Yàlla nee na maa lay téye ci kaw suuf nga yàgg fi, ndax Yàlla jaam ñi dañ ko ñor. Defe naa ñëpp xam nañ ne yéen a ngi taxaw ci luy jariñ jaami Yàlla yi. Fan yii yëpp noppalu leen, man mii noppalu ma, te dara taxut lu may bëgg ngërëmal Yàlla képp ak jaam Yàlla yi jariñ. Loole nag ku defe ne dañuy taxawallu, wallahi bis dana ñëw nga xam ne nit nekkatu lu gën a wér li nekk. Man sëñ Mor maa leen wax loolu, te Yàlla na leen Yàlla fay daal. Sëñ Blaat nee na maa nga nee di ñëw, borom boroomi gët lañ koy wax, yori bët moom laa ma nga nee di ñëw, waaye gumba moom loolu doo ko wax. Waaye li agsi ba noppi nag ñëpp koy gis na mët la wax kenn, kon wax ji jëratu ko, lépp mat na ba noppi. Xaw ma la weesu woon, waaye lii dikkati da ngeen xam ne Sëñ Tuubaa nangul na leen. La weesu moom weesu na, waxoon naa leen ko, loru ngeen, sonn ngeen, toskara ngeen, kon jariñu dafa jot. Sëñ Bay Jaxate nee na ku loruwul du jariñu, bàq baa ngi nii tooy na, ku bëgg am ay naaf dootoo noppal. Waaye nii itam Sëriñ Tuubaa ngi nii tooy xib, ku bëgg ci lim yor doo noppal. Kon buñ sonn buñ tayyi. Sëñ Saliou Mbàkke nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn, ndax nee na ni Sëriñ Tuubaa mën a fayee laa xam, te nee na ci boppam la ko xamee. Nu itam ngalawaay naan fexe ba nit ñi xam ni Sëriñ Tuubaa mën a fayee, nañ ko xamee ci ñun. Lu mu def rek Sëriñ Tuubaa tax. Te sëñ Sidi Abdou Lahad Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba moo tax sama maas raw ma, nopp mosu koo dégg, bët mosu koo gis. Kon xam leen ne ànd gi nu ànd ak yéen, wax naa leen ko, waxat leen ko, man campagne ma, projet wu ma, politique wu ma, damay liggéey. Sëriñ Tuubaa nee na ba may liggéeyal Yàlla jommalu ma ko, moo tax bi may fay naxuma. Kon Sëriñ Tuubaa bu ñu koy liggéeyal bu ñu ko jommal, jommal mooy liggéey ba noppi di tappale te bëgg bu fay nga ñëwee nga ëppale ci. Déedéet, pësteef ngay liggéeyee. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne Yàlla dafa neex a liggéeyal, naqaree liggéey, ndax boo koy liggéeyal loo yeewu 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 mënoo koo nax, waaye loo dof dof moom du la nax. Jërë ngeen jëfati, képp la leen di wax, kenn ëpp leen soxla, kenn gënu leen a ñàkk jot, waaye da ngeen bëgg dara dong. Waaye maa ngi leen seede ne fii ngeen nekk li ngeen bëgg am na fi. Yàlla nañ ko bokk daj ñun ñëpp, suñu xol sedd na guy. Dëkkum Njaañ bii nag Njaga Fatim moo ko sanc. La Sëñ Tuubaa wax ca Tuubaa, bu neexee Njaga Fatim moo wax ko fii, pàkkam bii li fi dëxëñu mu jaayante ko ba borom ba am ko fi, kenn jàppalewu ko ci. Kon li fi waay bëgg yaa koy wut. Fii nag lañu Yàlla sédde. Damay wax ne ñaar nit mënu koo may boppam, ki lay jur ak fa ngay juddoo. Loolu moom kenn du ko tànnal, Yàlla la koy tànnal. Yàlla nu tànnal ñu bokk ci askan Njaga Fatim sant Jaañ muy suñu bopp. Yéen itam ngeen sant ni ngeen sant, mais Yàlla nu tànnal itam ñu dëkk Njaañ gii juddoo fi muy sunu suuf, fenn fu mu mën dem dañ faa wàll yàlla. Waaye ngal la waaye sëñ bi suñu tàkk bii nañ ko téye, fonk ko, jàpp ko, boole suñu bopp mu ñor ñu ba lu dëkk mel bu ñëwee Njaañ Njaañ dañ dàq, ndax ñun ñëpp Njaañ dong lañuy noyoo. Loolu mooy suñu pas-pas. Feneen foo dem loo fekk ba di ko yéem, waa foofa képp nga ko def. Te yéen am ngeen dëkk boo xamante ni si fu ne nit a fay jóge ñëw di ci barkeelu ak a taasu, waaye ñun ñu fa dëkk kon nu la war a def? Lan moo tax kon ñu waaye di waaye ñàkk a xam umpale. Sëñ Moussa Ka nee na Loo xamul baatin ba doo ko fonk. Kon nit ñi sàgganuñu, dañoo xamut. Waaye loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Ñàkk waaye di wuñu dana ñàkk Pastef. Kenn ku ne ak fa sa Pastef jëm, la sa Pastef jëm nag. Ndax fii ne li ñu daj nii, wallahi nit a nga bis bu nawetaan ñëwoon nga xam, bu nawetaan ñëwoon ba ngi xale góor yi la ñuy daj ci seen kii yooyu. Bu laajee génn xaalis dañ koy def, bu laajee yenn naaj bi dañ koy def, te dara plaisir képp mu leen ci bàyyi. Waaye yow nag ngay def loolu ngir ngërëmal Yàlla, ñenn ñoo jëmoo fenn, ñoom ñooñu ñoo jëmut fenn. Yàlla na nu leen Yàlla sàmmal. Jërë ngeen jëfati, sama xol daa sedd te su ma waxee man damaa wax lu ëpp. Waaye daal la ma leen waxoon rek, ñun wutuñu àdduna, Yàlla lañ wut. Wax naa ko procès moom du ma ko jëmee Sëñ Tuubaa, ci àdduna laa koy jëmee. Àdduna moom kenn mu ci dàq wut ay procès, waaye Sëñ Tuubaa positif rek. Lenn lu may def Sëñ Tuubaa ngir procès amut, waaye lenn lu may def ci àdduna ngir procès amut moom. Te lépp dana feeñ ci kanam. Kon na ngeen góorgóorlu te xam ne nii ngeen de sonne ngir man, noonu laay rey sama bopp ngir yéen. Wallaay danga te bu yàggee da ngeen ci xam dara. Seen ndam laa bëgg, seen njëriñ laa bëgg, seen sutur laa bëgg. Damaa bëgg ngeen ne ñaqal Sëriñ Tuubaa ba noppi àdduna kenn du leen ci raw. Loola nag waxi kese du ko def, waaye la ma ci man maa ngi ci. Ndax bi ngeen ànd ak man day liggéey Sëriñ Tuubaa képp moo taxoon, xaw leen ci man dara. Waaye may maa xool ne Sëriñ Tuubaa kat bañ koy topp, Sëriñ Tuubaa daa waxoon nit ñi dañ maa bett, ma bett leen, ñu bettaat ma bettaat, waaye dootul ma bettati. Ndax nee na fiñ ma bett mooy ba may jóg jëm ci Yàlla xalaatu moon bi def topp ma, waaye damaa geesoo gis nit ñi sama gannaaw, foofu nee na bett nañ ma fi. Waaye may ma bett leen ndax bañ may topp Yàllaa tax ak ëllëg, waaye ma fas yéene jariñ leen fii ci àdduna ma def laata ëllëg di ñëw. Waaye fiñ ma bettaate nag mooy njariñ loolu bi mu ñëwee dama bëggoon ñu def ko ab yóbbal, waaye ñoom dañ daa far yem. Jàpp ne loolu mooy yëf ya. Xam nga gars yi ñu ngi nii moom bu affaire baax rek ñun mbir ma ñëw na, fekk jumtukaay la woon. Gis nga liñ bëgg ni muy alal ak oto ak nangam, loolu jumtukaay la. Soo deful ba noppi doog caa jot nag gàllankoor lay doon ci yow. Kon suñ coono yi ñuy daj ak tumuranke gi, sëñ bi dañuy defat noppeegut ñun, waaye saa bu noppee ci ñun dana wàcc ci ñun loo xam dana xam suñ too fàttewuñ. Su boobaa nag du àdduna dootuñu mën a yàqal. Loolu mooy axasu min duniyaahu saadi lil jinaan. Ay milliards bu duggoon suñu loxo it dox suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, dox suñu diggante ak jaamu Yàlla, te lu ci nit ñi def ñu def ko. Loolu lañ leen bëggal. Kon jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na ci yéen. Man na maa wax nag ba bët set ndax kontaan. Kon nan bokk waajal suñu bis bi. Barab bii itam nag daf noo jigadi wut. Fan noppee mën nañ faa toog ñaanalante, waaye fii nu nekk at mu ne fi la ñuy yeewee. Ñi fi nekk itam ñoom ñooy ànd liggéey bi. Te magum mag ma nee noonu loo def mu jig la bu ko bàyyi. Kon fii saa bu noppee fi ñu dajee ñaanante fi, yeewee ko fi, waajaat déwén nag. Kon noo ngi ñaan bis bi Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi, génn ci alhamdulilah. Daaw nee naa leen noonu buntum njaañ ubbiku na. Defe naa ne loolu desut ko wax ndax firnde ji feeñ na, waaye ab tàmbali la. Ren nag moom day bàyyi suñu toom def lu ko soob, amul lu may wax. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Bisimilah. Barkeb sëñ Bamba.
Nangu leen ñaan. Fu waay toll na nangu ñaan. Amiin. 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 Amiin.
Alhamdulillah.